Jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn rajo télévision bu Walfadjri di ko wéttalikoo. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ba tey rek maa ngi ci nidaatu Rahmaan. Tey nag maa ngi ak yow ci an nidaau thalith wa thamanuun, 83eeli woote bi Yàlla ci yaa ayyuha ladina amanu yu nekk ci alquran ak ñett. Aaya ja mi ngi nekk tabaarakallaahu ci suratu Safi, ca fukkeeli aaya ak ñett. Sama borom ne: yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Lan la mu ne? Tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Ayaat yooyu tey moo nekk suñ boppu darsu suratu Safi, aaya 13. Sababu nusoolu aaya ji, imaamul Qurtubi moo wax ne ku ñuy tuddee Muqaatil wax na ne aaya ji mi ngi wàcc ci saxaabi bu tedd bu ñuy tuddee Usmaan Ibnu Mas'uun. Moom ci boppam dafa wax yonantu bi ne ko: soo ma digaloon, jox ma ndigal rek, ma fase sama soxna si, tàpp sama bopp nekk labbe, xaraamal ci sama bopp lekk yàpp, dootuma nelawati guddi, dootuma dogati bëccëg, bëccëg yépp ma koy xoor di naafila guddi. Yonentu bi ne ko: li nga wax lépp nag bokkul ci sunna si ma Yàlla jox ma indil ko sama xeet wi. Dafa bokk ci sama sunna daal denc ci soxna yi ngir yokku xeet wi, ndax ak labbehu bokkul ci lislaam. Labbehu ak sama xeet wi daal mooy jihaad rek ci yoonu Yàlla. Ku bëgg a tàpp sa bopp gi sama xeet wi, taxoo del xoor, bu leen xaraamal yu teey yi Yàlla daganal ci yéen. Man mii maa leen dàq jaamu Yàlla, te bokk na ci sama sunna damay nelaw, danaay naafila, danaa.